Pawlish yaa ngi ñàkk.
Wax ji laa koy bàyyi rek. Coow li laa koy bàyyeel. Xam nga ni ko koy bàyyi coow.
Waaw.
Coow laa koy bàyyeel.
Laay mi ngi wax rek.
Parce que moom dafa ñëw def fi bruit bu kenn. Waa yow.
Bu ñuy añ dama koy daan.
Embouteillage la fi indi.
Ñuy xëdd dama koy daan. Ñuy njogondiku dama koy daan. Ñuy waxtaan dama koy daan. Ñuy lekk dama koy daan. Ñuy maase dama koy daan. Ñuy pédicure dama koy daan. Ouzin ci àdduna, Ouzin doom ci dinaa ko dóor billaahi wallaahi wataalaahi. Ouzin bu tëjee lépp ba maa ngi moom rek ak yàlla rek ak yàlla. Dinaa ko noq noq yu ko nit mësan. Ouzin duma lii du bëree, lii xeex la.
Nee na leen nga yaakaar mooy tànkam nga bëgg jël.
Duma laal tànkam, duma laal dara, damay taxaw, maa nga gën a ko soo, maa ko gën a attirant, maa ko gën a mignon, maa gën a dal xel. Damay fi may taxaw lay taxaw di ko noq noq yu normal. Ouzin lii xeex la, xeex la, noqante la.
Ah.
Ouzin dinaa ko noq nit noq yu ko nit mës a noq ci àddina. Barke salaatul fatiha. Déedéet, déedéet, déggoo ma la. Waaye xool ma léegi, man damay wax ñaari baat, ah, ñaari baat lay wax.
Aywa.
Ni may ñëwee, Ouzin du ko ñëwee.
Ndax?
Ma ne lu ma sol ni ma Soo paree léegi damay dem saal.
Mayo mayo, yow da nga mën kuy fubali. Mais moom boo gisee ba boo duggee ba gis ko.
Billaahi wallaahi wataalaahi. Damay teg 5 millions, 5 millions.
Pawlish, Nañu waxtaan.
Ouzin bu sama fenn nàccee mu jël xaalis bi.
5 millions.
Ouzin dinaa ko dóor fi ko opéré laay dóor mu teppeeku. Laa ma ji jeex. Te xam naa fi ko opéré.
Mais Pawlish.
Ouzin fi ko dóor laay opéré.
Léegi léegi bi mu ñëwee, gars yi xam la lañ ko laaj. Ne ko xanaa da ngay naan doom ndax dafa jël quoi.
Non. Ouzin lu mu jël ci àddina, man physique lay entraîné, physique. Ak ko soo daw yii lay entraîné. Dégg bokkul, man li may entraîné mooy physique lay entraîné.
Stressé Pawlish.
Billaahi wallaahi dinaa ko du noq noq yi ko nit ma sa noq ci àddina. Ouzin tey la xam ne am na combat.
Ah.
Ouzin yéen a ngi fi, maa ngi fi, ah. Ñëw leen ngeen xool King Boxing. Mi ngi soog am combat.
Lan ngay wax Awa Balde?
Ki non, Awa Balde li mu def xalaat bu rafet la. Li mu def nit a koy def. Li mu def ku am xel a koy def. Nit boo ko bëggee jàppale ci yi nga koy jàppale. Nit boo ko bëggee dimbale ci yi nga koy dimbalee. Xam naa ne àdduna bi ñun ñoo fi dàqale King Boxing parce que ñun ñooy xale yu xew yi. Xoolal lii, xoolal lii ci journal dama mës am fenn. Xoolal lii ci journal dama mës am fenn. Ay xale yu ndaw, xoolal lii. Lii amul fenn ci àdduna.
Ay ay ay.
Mais xoolal lii, xoolal lii.
Ay Pawlish baay.
Mais doo da dee kay bu doon utiliser te may utiliser sama bopp Xoolal lii.
Ay Pawlish. Ay Pawlish.
Mais xoolal, xoolal lii.
Ay li amul fenn waay Pawlish.
Mais xoolal lii, xoolal lii ci ay journaliste yi, sant yàlla la. Aminourou ah jàppale ma ci combat bi. Ak ku ma doon day jëwaali ñëwal. Ñëw leen yéen ñëpp. Sama Abi Ndour. Ñëw leen yéen ñëpp. Ñëw Abi Ndour, waaw, parce que nee na ma lamb ji dinaa ci def loo bëgg, loo bëgg dama ko ci def.
Kon yow la faral.
Man Abi Ndour ku mu faral ko man. Man lay faral.
Ah, dafa war a tëddee njaxaanaay de.
Mais Liss.
Nee du tëddee ñaaxaan.
Pawlish.
Waaw.
Ouzin ni mu la ñemee laa xamul ba pare ñëw taxaw fii devant nous.
Non,
Nañu Pawlish Mbaye bi yoon dama koy lekk.
Barke Yàlla duma daan.
Gis nga parce que ñu gars yi gisee Ouzin la.
Yow ñëpp
Barke yonent bi dama koy daan.
Eh Pawlish am nga problème.
Barke yonent bi duma daan.
Pawlish am nga problème.
Ouzin duma daan. Barke yonent bi duma daan.
Pawlish ni Ouzin ñëwee la, Ouzin dafa mel ni kuy naan doom.
Ouzin lu bu naanee doom.
Xatar gi.
Man damay naan xale.
Waaye yow
Bu naanee doom damay naan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu Awa Balde ci li mu def moom Girif, ndax bu ko neexoon mu xool ñeneen, mais daf ñoo bëgg a jàppale. Ñun chaque jour dañuy dindi stress, ñun ñu tëdd ci lalu hôpital yi dañ leen di dugal ci kaso yi ñuy dindi seen lépp. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu sama adversaire bi, comme nee na moom mooy Jogobaay daw are moo lekk avance.
Sa adversaire bi moo lekk avance bi, moom mooy Jogomaay dawul xare. Dégg nga li Awa Balde wax léegi, nee na njëkk dafa nekk di lëmb jamono, xale jigéen ñëpp ragal ko. Fatou mi taxaw ne day jàkkaarloog yow, rëkk la ba nga daw ba nga dem say mbokk jëli la ci kickboxing bi.
Waaw, loolu wax ko yomb na. Boo xoolee moom mujjee jël sama avance. Sama avance wooyu ma doon tëkku yëpp ba leen Awa Balde contacté, ñi dañoo ne dañoo feebar. Nogay Kara aliya Grand Dakar bi buux moom moo jël ne man duma dërëm, duma ñebbe. Kii maa ko lool large ko 1 mètre 76, ëpp ko rallonge, du maag moom sax.
Mais Ndiku, ku la xool xam ne Fatou Mbaye moo la gën a, parce que benn regard bi mu amee par rapport ak yow quoi, moo la gën a bàyyi ci regard.
Déggoo ma de, kii mbootu duus la, bu lamp bi tàqee day daw. Déggoo ma, tiitaru mbóot safut baygon.
Man lu ma jaaxal, bu ñuy wax dagg sa yaram ba tey mosuñu dagg seen bopp si àdduna, mosuñu dagg seen bopp. Dañ naan dagg sa yaram rek, gisuma ko naaj, waaye moom dina naaj de.
Mais Fatou, yow tamit da ngay loxal, parce que ku gis Ndiku ak ni mu defee tatouage yi.
Non, man tatouage ma, man tatouage man dama yàgg entraîné, man dooguma nekk lii taxuma toog fii nii di wax. Dama entraîné, xam ni ñuy dóoree, xam ni ñuy gaañee. Diggante Mbour ak Joal laa dëkk, ragal dëkk ko. Barke yonent bi.
Mais dañu gis ni Ndiku moo la gën a sec
Non, wax loolu. Man Man fair play laay dund.
Déglu leen ko rek.
Dund ma dagg sa yaram. Beneen level laa indi. Bu ñu xam nga rek nekk si beneen.
Yow féetewoo wax ji di wax rek.
Affaire États-Unis la ñuy dund.
Féetewoo wax ji di wax.
Sénégal instant yi.
Du gis nga filaawoo Géejawaay ni ñu ko daggee.
Non, Géejawaay yooyu garaawul.
Gandu si Géejawaay si dama koy lekk.
Amul solo. Ñun duñ si ko def.
Dinaa mas ganaar, dinaa sool lapin, dinaa appi
Diggante.
Géej gi laay lekk gandus gi.
Non, ki waxoon Kounkandé waxoon na Kounkandé waxoon na da lekkul dara.
Trois séances laay def matin, midi, soir. Barki Yàlla ma koy lekk. Kii maa ko njëkk a ñemee lu métti. Moom bambara bi too laay lekk. Déggoo ma de, too laay lekk.
Ñun cere la ñuy lekk, cere. Ñu waa Joal, ñu Fadiouth lañ dëkk.
Combat bi sama bakkan laa ciy teg. Barki Yàlla, Siteu ay millions la may jox Balla Gaye, barki borom daaru. Damay dem ba Bakaro jugoni asin seeti samay maam. Barki Yàlla ma lay lekk. Kii ñemew ma, kii ñemew ma, kii ñemew ma.
Man la Fatou Mbodj.
Barki Yàlla doo dërëm.
Fu ma dëkk ragal dëkk ko. Xala nga dof.
Barki Yàlla man la. Man ngay waxal ne maa la laal, maa la laal. Doo xool yow, doo xool yow, doo xool yow, doo xool yow. Lu may ragal maa ngi maa ngi yor 13 ans député yaroo Ci digg ñànkatang bi soo si yow doo xool yow.
Sa wax moo rëy. Xale yu jigéen nga ragal.
Doo xool dama avance pour to dong doo dërëm doo ñebe. Yow mbootu tuus nga bu lampi tàqee nga daw.
Merci.
Tiitaru mbuut nga.
Merci.
Bay ngoo nga ragal.
Kounkandé, Kounkandé new na lekk géej.
Bay koo ñee.
Da ngeen di xaar.
Yow caméra yi la teg moo tax nga commencé sax di wax.
Da ngeen di soob.
Caméra yi la tiim moo tax nga commencé di wax.
Xamoo entraîné.
Waaw, baax na.
Damay entraîné.
Baax na ba ma jàpp la. Yow del wax rek, del wax rek. Gandu si laay jël. Laa woo Géejawaay yi ñu dagg lépp laay lekk. Naa soo lapin maa ganaar yéeg din.
Ba amee gënoon neex léegi léegi nekk combat léegi léegi mu nekk combat bi léegi. Man du ma def mystique. Xam nga la may gisaat open press.
Da ne ku gëmul xar fa fuufa, xar fa fuufa ne la xuuf. Yow dama lay fuuf.
Ay, da ngay ragal ragal may laa.
Baax na, baax na ba ma jàpp la. Yow del wax rek. Del mbaraju rek di sàqami paquet.
Yéen Modou Lo, Modou Lo, waa Géejawaay moom da ngeen parewul parce que nañ gëm mystique, ñun gëmuñ mystique.
Yow bu ma la tëralee ba pare, xale yu jigéen yi nekk ci TikTok bi di mbaraju, sama génération yi ak woo boobu nekk Batamba, ñoom ñëpp indil leen ma ko. Say mbokk ak may seetaan, dama leen di tëral benn par benn.
Doo xaar nga génne sa avance bi ba pare.
Dama leen di lekk. Bi
Waaw, xaaral ba génn avance bi nag njëkk.
Yow nee naa la dama lay def plat de résistance, entrée sur dessert.
Non, loolu yëpp garaawul.
Dama lay coob ci ay seconde.
La may neex doon léegi.
Yow yow ah baax rek. Dama fi nekkee di wax dama lay may bës. Pomme de terre ak Angleterre duñu benn. Waaw.
Ndiku, yow nee nga da nga am ñaari avance yu ñu yoo xam ne
Too la ñuy lekk, too.
Tey kii ñeme na à ce point moom Fatou. Yow lan nga lan?
Waaye question yi.
Ndiku, demal nga ne. Ndiku yaramam tàng na.
Ñun too la côté bi too. Day mbarasu. Xotti sa yaram. Ñun too la ñuy lekk.
Man ñànk tak laay lekk.
Too. Too la ñuy lekk.
Ñànk tak ba mu ne tuun.
Ah, too rek.
Ñànk tak lekk ba mu ne tuun.
Wax non, bii baax na.
Avancé tuuti.
Waaw, léegi nuyoo. Aja aja, bismillah.
Aja nuyoo. Ah, doo nuyoo. Nga am
Nga njëkk nuyoo.
Asalaamaaleykum nag, maa ngi nuyu yéen ñi ñuy seetaan. Ah, ku ne xam ne lii yomb na ak fi dëkk bi toll ni mu xiinee ngeen déplacé wu. Yéen journalistes yi laa njëkk a gërëm, yàlla na Yàlla defal jàmm. Yéen boo leen am woon ci àddina ñun duñu xew. Yéen boo leen am woon ci àdduna ñun kenn duñu dégg. Fayuñu leen, mayuñu leen dara. Lii amul xaalis, mais da ngeen koy def nga da ngeen koy def nga xool, da ngeen koy def ak yërmande. Yàlla na leen Yàlla suturaal. Ku leen xeeb da leen xamul, kuy wax ci yéen lu ñaaw den xamul, parce que lu baax ngeen di dund, lu baax ngeen def. Nit nag lu mu mel noonu noonu la lay bind, na nga toll noonu la lay bind. Waaye yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla suturaal. Di nuyu nag suñu yaay Awa Balde. Li mu def nii xalaat bu rëy la. Li mu def nii du lu ndaw. Li mu def nii pour dimbali ñu, li mu def nii pour jàppale ñu. Tey ku tëgg tey king boxing, man ak kii lëpp à lëpp, mag lëpp à lëpp.
Ma tax toog mee de.
Amul saaga.
Ma saaga de, waxal.
Dégg nga, amul saaga, dama lay nox barke salaatu fatiha.
Dama dagg ko, damay koy dagg de, dama leen di dagg de, te da ngeen a bëgg xaalis.
Yaa may déglu? Ah, mu def lu xalaat, mu def xalaat bu rafet rafet. Lii mu def nii rêve la sama diggante ak moom.
Damay wax loo xam ne moo am. Dama bëgg ngeen jël ko yéen ñëpp tàgg ko. Ak ma suul sama ndey, dinaa ko dóor ba kanam gi toj. Du ma ko yërëm, du ma ko baal. Fu ko opéré laay dóor bu teppee ko. Te yow xam naa fi la opéré. Bu dee fa laay visé sama àddina, dinaa ko dóor ba mu teppee ko. Te maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko gën a costaud, maa ko gën a xam kii, maa ko nekk gën a nekk bande. Ñun too la ñuy lekk, maa ngi ko ñun too la ñuy lekk too. Kii bu ñu bëree 14 combats, man bu sama tiflit génnee moo ma daan. Tiflit laa wax. Kon deret, xam nga deret du ma génn.
Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke, Mbàkke Seydina, danga maa woo si lu ma mën. Xeex. Man xale bari sala ba may xale dama doon def stade. Kuy xeexi mas bu amee booy xeex mën ngay jiital.
Mosuk lay jaawale xeex, rab lay jaawale xeex. Yow rab ngay jaawale kuy xeex.
Naa la dóor. Pawlish Mbaye, naa ñëf sa nday, naa téegal sa nday ba nga laal.
Waaw.
Bu wax
Barke Sëriñ Baba.
Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke, waaw, damaa woo su ma gën lu ma gën a métti sama àdduna suñ combat bi passé ba ma wékkee sama opération bi. Opération bi yow doo gis opération.
Waaw, demal.
Eh, doo gis. Barke Seydina Mohamed. Billaahi wa taala.
Yow Sa opéré bi xam naa fi mu ne.
Woy ma billaahi.
Fa laay insisté waat.
Woy ma.
Door la ci.
Doo ma gis sa pare, doo ma gis.
Loolu naaw ma naaw ko.
Doo ma gis.
Loolu naaw ma naaw ko.
Combat bi ne fam beneen combat la bi dama kaa jëlee xol, jëlee ko xel, xeex.
Incha Allah bientôt damay dem Paris entraîner. Yow bu ne solo combat bi laay ñëw. Ouzin, dinaa la ak billaahi wallahi. Léegi man sama.
Eh, ma xam fa
Sama cachet nañ ko teg lépp. Léegi ku daan jël 4 millions yëpp. Nangu loolu, ku daan jël 4 millions yëpp.
4 millions.
500, ku jël 4 millions 500 yëpp. Ak ku daan jël 4 millions.
Ba boobu.
Su ma sama tànk, sama loxo bu laalee ci kii wala ma arrière na jël xaalis. Yow dama lay wéq loo mën sa gis.
Pawlish Mbaye def.
Yow loo mën sa gis, dama lay wéq. Yow dama lay kuntaawa ci naq sa yow sa saw bi génn sa yow sa saw dafa jege sa naq. Naa la dóor ba ku la gis dina la dóor.
Pawlish Mbaye, dinaa la dóor ba kuusu.
Mais Ouzin,
Da dèjà ñaan nga am. Da nga am biir am taat.
Waaye Ouzin, xaaral ñu laaj la, xaaral ñu dañ lay laaj léegi.
Waaw. Nuyu ko de. Nuyu ko noonu xuloo. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ci turam sangam di maa ngi nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aaday, di wax Sénégal sama pap nit suuf yaan suuf ay di ñaanal samay soppe ñi nga xam ne na nekk sama ginnaaw, ñi nga xam ne na may jàppale dëgg ñu feeñ, ay kilifa yu mag yoo xam ne jàpp na ma ba mu wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal ñëpp, di wax Pawlish Mbaye, yam Yàlla may ndam Si barke Seydina
Du am. Yàlla sax Yàlla.
Yàlla may ndam si kawam, Yàlla na ko nokk famille, nokk entourage am, nokk ñëpp.
Waaw, sama famille nga ci
Waaw, di gërëm tam journaliste yéen, kontaan ci yéen, ndax ku nekk Sa nit mooy sa gaynde.
jàpp la.
Mun ngaa jënd nag, mun ngaa jënd nag, waaw, mënoo jënd nit ak i noppam. Moo tax bu wut alal wute ñi ñi doo ñàkk dara. Maa ngi leen gërëm, di leen fay, di nuyu Awa Balde. Awa Balde li ma wax dëgg la. Awa Balde lu ma ñeme def këram, fa ma ñeme faa dem. Awa Balde man neexee këram laay dugg, salle laay dugg, laay dugg. Xam nga damaa set na te kii bu duggee dafa ay daa yu weex lay sol, daa yu weex lay la dafa bu ko duggee daa yi day ñuul.
Su ma la jàppee lii yëpp garaawul. Su ma la jàppee muy sa question yi.
Ñuy laaj la question.
Ouzin.
Xamul.
Pawlish, xaaral Ouzin. Yaa Pawlish bëre woon ngeen arène nationale, Pawlish daan la. Awa Balde kickboxing, ngeen ñaar ngeen war a def loo xam ne bokkut ak làmb bi nga xam ne moom lañ def, xeex boo xam ne dóor la.
Maire bi naa mën a
Xool mbaa da nga
Yow doo bambara, da ngaa xees rek. Dama la yow.
Non, Bamba la, sama yaay la.
Yow dèjà yow Yow yaa mag.
Man laa sant.
Yow dèjà yow yaa mag, yaa mag. Ouzin, lamb jaa ngi nii.
Bak laay la 85 la.
Yow ban année nga yow?
Man 90 la.
Nga 90, 90 boobu, 5 ak 10 boobu.
Non, 85.
5 ak 10 boobu.
Man 90 la.
Waaye yow 5 ak 10 boobu, yow dèjà yow yaa maye 5 ans. 90 ak 85 du téye seen lamb ni.
Eh ba yaa mag.
85, 90 boobu.
Yow sa papa yaan maasa woykat bi. Waaw, sa papa woykat bi yaan maasa. Ma xam la de.
Ci combat ngeen nekk.
Man nag xool sa papa woykat bi laa woo ma sa papa. Wuy ma woo ma sa papa.
Man daal li may wax ah, maa ngi ci woo samay xarit.